Ndax nee naa la tubarkàlla léegi ñu dem nag ci les 15 minutes de bonheur, te loolu mënta ñàkk nag tubarkàlla, ndax secret de femme la nu waxtaanee. Naa la man jéeg bu jaaru ci sama cumukaay doo dem grand combat, yaakaar naa ni du yow yaay toog plateau. Mais soo toogee sama jaaxee sama cumukaay ba mu jox la sama yëf tubarkàlla, nga daal di waajal la nga dem grand combat, su Yàlla yeggale di nga toog plateau, yow yaay gërëma yu oñoño yooyu tubarkàlla, ñoom tibrib joo ñoom jàpp neex. Ah, il faut tam ñu dugal ko ci, ndax nee naa léegi dama respecté doomu aadama yi, suñ ma joxee seen thème dama ci bëgg a xóot, waaye bu fekkee ne dañoo dem ba ci 1h15 rek, yeneen 15 minutes na dañ daan dugg nag ci capacaa yooyu nag tubarkàlla, ñoom capp neex nu mu war a mën a neexee rek, ah ñu daal ciy dugg nag tubarkàlla, ndax sedd bi fi mu toll ni mi nga annoncé te bëgg naa jéggi daal di xooj nag, waa nan xooj goowe yi mu guux. Ah, am na ñi nga xam ne xooj nan bu yàgg, ku ci mel ni man xooj naa depuis 2 ans. Man guux na boobu bu yàgg. Goowe bi nii xooj bokkul ak goowe bi nga xam ne tubarkàlla dañ ko méchoui. Ah, man ci yooyu laay dox. Ah tubarkàlla, ak su les 15 minutes de bonheur am na tubarkàlla, kayitu kër gi am na, yooyu yëpp na ko jéeg ji génne nag, préparé sedd bi, ndax sedd dafa am nag lu mu laaj. Sedd dafa laaj goowe bu baax bu ñor ci ndeyam ak sarxataan bu guux ba toj. Waaw, mooy sarxataan yooyu nga xam da nga koy laal mu mel ni laax, nga xam ne dafay guux ba doyal tubarkàlla, nga daal di préparé nag sa yu baax. Waaw, nee naa la jeeg tubarkàlla nay faral di woddoo sër bu pell sa biir néeg tubarkàlla. Soo mënul def yaramu neen tam del woddoo sër bu pell, ndax jeeg dafa war di xam ne muy provoqué ki ko Yàlla boole la. Jigéen ñi ne nu sëy ci biir néegu sëy yi am na solo, waaye di sëy ci biti te sëyoo ak ki la Yàlla boole, loolu aussi day indi ay problèmes yi nga xamante ne mënoo ko comprendre, ndax kii bàyyi buntu kër yëpp ñëw sa buntu kër yaay, wax dëgg Yàlla nag daal lay jël teral la ci sa biiri nawle, loo ko bégal rek tubarkàlla xeebal, ndax ki nga xam ne danga koy bégal Yàlla di bind tiyaaba, kooku loo ko bégalee rek war nga ko mën a xeeb nag wax dëgg Yàlla. Ah donc may conseiller jéeg ji rek ci ñu préparer sedd bi, kenn bañ leen a bett, te ñu préparer rëgëj ji, ndax nee naa la rëgëj ji dañ koo ajoon moment de tàngaay bi, ndax tubarkàlla dalay daal di fatt mbaa muy defi bruit yi nga xamante ne mooy loolu. Waaye fi mu toll nii nag tubarkàlla daal di tekki nag feri sew yi, daal di takk rëgëj ji, ndax rëgëj ji day raisonné, te raisonnement boobu baax na trop, ça provoque. Te nee naa sa diggante ki la Yàlla boole toujours war ngaa xam nan nga koy provoqué. Ah tubarkàlla, ah daal di takk sa rëgëj te ni def nag karbetu guddi. Ah karbetu guddi son boobu rek day indi beneen affaire. Ah beneen affaire lay indi. 88 628 06 66. Man daal jaaxle naa ci sama gars yi, man dama tax damay wax lii ngeen may xool, man normalement lii rek laa war a wax ci émission bi. Dama am yërmande ci jigéen ñi nga xamante ni dañ leen di sonal ci seen biir néegu sëy wala ñu am lu ñu jànkuwante rek, moo tax ma ciy rax sax des fois thèmes yi. Mais man normalement ci oñoño yi ñoom cappa ngay jàpp sa capacaa rek ci laay war a wax tubarkàlla. Ah di wax nag jeej ji nañu daal di dugg nag, daal may wax na leen préparé sedd bi ñoom ak ki leen Yàlla boole la. Les 15 minutes de bonheur jot na. 88 628 06 66, ku mu neex na nga yéeg à péage bi ba mbartalu yaay bañ. Li ma wax léegi ci les 15 minutes de bonheur am na solo. Ah am na solo ba nga xamante ni tubarkàlla jeeg ji nag dañ ko war a waajal lu toll ni préparation 15 minutes yi. Dama ciy wax rek li nga xamante ni jeeg ji moom la ñuy waajalee tubarkàlla. Nga am na ci jeeg gi nga xam ne moom dund ma sa bàyyi tàngaay ak seddaay ak kum ci doon du ne ñu ngi fexe toujours lu ñuy bégalee ki leen Yàlla booleel. Góor soo bëggee mu yem ci say loxo, da ngay fexe toujours loo koy bégalee. Ah góor xamul dara, damay faral di wax ni góor xale la, ah soo ko naxtaanee mu topp la. Te wuti feem nag, parce que jigéen toujours rek war ngay mën a di créer yu bees tàkk. Sa jëkkër su toogee geew di lekk, bu fekkee ni jonge dëgg nga, warul sexal boppam. Gis ngeen démb Jojo ni mu ko defalee sumbulu, loolu yàgg naa di ko wax. Sa jëkkër da nga koy takkal babette, daal koy wutal biberon. Am na biberon yu mag yi nga xamante ni jus nga ciy def, jus de njeer wala nga def ci goyave, yaa xam. Ah mais yooyu dafa am solo te jigéen bëgg naa ci jigéen bu yeb waaña. Bul ne togg naa añ, togg naa reer rek, déedéet, da ngay jékki-jékki def ay amuse-bouche yi nga xamante ni yu ndaw ndawaan yooyu, comme ni ma ko waxee barki dem rek ci baax yaay ci Pend Diallo, maa ngi koy ñaanal moom tam anniversaire bi ak Nikita, Yàlla nañ ci Yàlla yeggale. Mais des fois nga def sa lakk jën, def sa yu baax tubarkàlla, def sa crudité, ah mu xaw a léger oyof, nga jox ko sa jëkkër. Léeg-léeg nga njar toj glace gi def ci, sànni ci, def ko xaw ko def zirik, yooyu dafa baax ci yaxi góor. Ah léeg-léeg nga seddal meew bu sedd guy tubarkàlla, daal ci def sa yu baax jox sa jëkkër, tey kafas sa jëkkër, di reetaan ak sa jëkkër. Communication dafa baax entre les deux amoureux. Mais des fois di nga dugg ci kër fekk fa couple bi nga xam da ngay defal ni sax dañoo muuma, tellement que duñu waxtaan, duñu kaf, duñu ree. Yow du duggee sax yow ñëw ñetteel leen, da ngay gêné wu, parce que da ngay xam ni sûrement fii courant bi jàllu ni mu war a jàllee. Diggante ak jëkkër da ngay kaf ak moom, di réew ak moom. Dama daan faral di wax ni jëkkër da nga koy kidnappé, ah da nga koy kidnappé. Kidnappé bi du loo koy sonal, déedéet, mais da nga koy bégal, da nga koy bégal, jël tempsam. Su ñëwee añ, balaa añ nga fexe mu sangu, du sangoo ba pare añ, du añee nga créé.
Ataaya loolu ci ki nappe la du tala génn tu ataaya ba pare nga daal di créer sieste pour 15 minutes wala 30 minutes di ngeen di sieste, ngeen sieste. Ci biir sieste bi mën nga ci am bénéfice, mën nga ci am bonus, tubarkàlla, mën nga am ñaari aller retour yu baax, daal di gërëm Yàlla, sayram daal di oyof. Ah, 88 626 06. Allo, allo.
Allo, oui, Ngoné, noonu.
Ça va bien?
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Aliou Sicap Liberté 3.
Ah.
Aliou Sicap Liberté 3.
Ok, Alioune, maa ngi ziar, am na waa Sicap.
Ñu si jàmm, ça va, yaa ngi si jàmm?
Jaajëf waay, ñu ngi ziar bu wér.
Nga yaakaar ne jigéen ñi ñoo war a préparer sedd bi.
Wax dëgg Yàlla, noo koy paree yow?
Góor dañuy sedd bi ci une semaine.
Nga ni?
Góor yi dañuy préparer sedd bi une semaine.
Nga ni?
Maa la wax loolu.
Tubarkàlla, na rees ak jàmm oy.
Waaw, ah oui.
Oy, waaw, baax na, këppal rek yow. Yow ku la bàyyi nga jël APH bi yow.
Non, APH du fa jaar.
Ah, mbaa du da ngay bartalu, da ngay teggi.
Waaw, may teggi. Jaay suuf.
Mais da ngay préparé.
May wàcc sax.
Tubarkàlla, na rees ak jàmm.
Waaw kay, oy.
Law la cet oy. Man nag li ma jaaxal ci émission bi, daf ci am gars yi nga xamante ni dafa ñoom les 15 minutes de bonheur la ñuy xaar. Allo, allo. Maa ngi fi.
Waaw, man damay bon benn client léegi.
Ah.
Ñuy werante maa yow, nga ne aller-retour, aller-retour mooy lan?
Xamuma ko, tubarkàlla, jàmm ak salaam rek. Bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, yow bul jël APH bi, këppal sax yow. Aller retour, bàyyi ma. Man doo defee li nga war a def, waxuma la aller retour sax, waaye di nga am juróom benn aller retour. Tubarkàlla, jëkkër da nga koy bégal, nee naa la jëkkër da nga koy bégal, di ko kafal, di ko reewal, di communiquer ak moom, di lépp, di togg lu neex, ah tubarkàlla, di créer lu bari. Jigéen da nga war a joŋee, ah da nga war a joŋee. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Man soxna May.
Yaram, maa ngi ziar.
Man la soxna May Mbacke, maa duggoon léegi.
Walaay Bale sax, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, Mbacke.
Li nga wax yëpp dëgg la, jëkkër danga koy bégal, di ko toppatoo.
Dëgg la.
Nit ki boo amee sa jëkkër, lu mu bëgg danga koy def, di ko defal lu neex.
Dëgg la.
Di ko nabb nabbee.
Wallaay wallaay.
Góor xale la, danga koy nax.
Yaram, te ngaa këpp.
Wàcc Serigne Saliou, sama jëkkër. May ñaareelam de.
Waaw.
Mais xale bi, barki Serigne Saliou, saa yu ñëwee day wax.
Tubaarkàlla, këppal rek Bale sa këppal.
Xeetu baax baax, xeetu baax baax bu ne.
Waaw.
Barki Serigne Saliou.
Waaw, sëy rek, sëy rek, waaw.
Waaw, sëy rek, xale sëy rek, waaw, yaa ma gën a xam.
Jeena jeena, sëy rek.
Waaw, maa ngi këpp.
Këppal, këppal. Waaw, këpp rek ak tarbiyu. Ku la Yàlla boole da nga koy tarbiyu, respecté ko, bëgg ko, ah xam li muy bëgg nga di ko def, loolu am na solo. Allo.
Ki am na jëkkër kon ba nekk ñaareel?
Am na jëkkër, waaw, génn ci moom, dégg nga.
Déet, damay laajte rek.
Non, génn ci moom rek te nga këpp yow, loolu sax da nga ci am parole wala am nga ci parole.
Waa ji dafa ñëwoon vacances sunu koñ.
Ah.
Du lépp nag daf maa daloon ñàkk a jàng. Nga ñàkk a jàng, doon daw jàng, di dem ci ginnaaw miiri école yi di fa omelette.
Sama yaay loolu lay ree ba tey.
Waa ji daa jóge France ñëw sunu koñ. Am benn kër gu rafet boo xam ne Petit Palais lañ ko tuddee.
Waaw.
Léegi après mu ñëw. Courant coupé rek, mu génn ci biti. Eh, dégg na olof mais français li mu yàgg fa. Eh boy, am va acheter ici de la bougie. Xam nga, ma ne ko lan? Mu ne jëndal ma bougie, bougie. Ma dem ci borom bitig bi. Di ko jot, ne ko salaamaaleykum ba, am nga bougie? Mu ne ma bougie waa am na. Ba génnee sondel jox ma. Ma ne ko yónni wuñ ma sondel de, bougie lañ ma wax. Mu ne booy, lii moo fi am de. Ma ne ko kon joxaat ma sama xaalis. Ma génn bitiku ba dem ci bitiku Diallo, ne ko salaamaaleykum Diallo. Mu ne ma waaw. Ma ne ko am nga bougie? Mu ne bougie waaw, ab bougie am na. Bu mag wala bu ndaw? Ma ne ko ah, 100 francs lañ ma jox de. Mu ne am na, mu jox ma sondel moom tamit. Ma ne ko yéen waxuñu ma lii, man bougie lañ ma yónni.
Da ngaa jàngul.
Ma wër boutique yëpp ñu may jox ay kii, ma dem ne ko ñii ñu ne amuñu bougie.
Ñoo yeey, ñoo yeey.
Mu ne bougie. Y a pas de bougie. Ma ne ko y a pas de la bougie de ici.
Waaw, ñàkk jàng, ñàkk jàng.
Bi rek daal di génnee sondel bi, mu ne booy yow nga ne ma ko, ma ne ko lu ma dama léegi koñ ma nag ñu ma doon wooyee bougie.
Jàngal ma bañ.
Pape Ñangal, jàngal nga bañ, lii rek lay jur. Dama jëndal ma bougie, ñu jox la sondeel, nga ne du bougie. Nii lay demee rek. Pape Ñangal kooku mënta ñàkk ci émission bi, lu leer laa lay expliquer nii tubarkàlla. 88 628 06 66, allo.
Waxal Pape Ñangal am naa jëkkër ba nekk ñaareel, lu mu bëgg ci man?
Jeena Mbàkke, man xaw ma lu mu bëgg ci yow, duma ko sax nangu nag. Ndeysaan, 88 628 06 66 ak ñu daal di yeggale les 15 minutes de bonheur, ah, les 15 minutes de bonheur tubarkàlla. Nii rek lay demee. Jeggi nanu jonge, ah, nanu jonge, nanu gën a góorgóorlu, ah, nanu bégal ñi leen Yàlla jox. Li yaa sey jaabi wax léegi, joli cœur, wax na dëgg kay, ah, di see goro yi njëkk yi te sëyoo ak ki nga xam ne moom la la Yàlla booleel muy sa jëkkër, loolu c'est comme zéro. Yow bala laa goro ak njëkke di gërëm, dëgg la nan la gërëm, ñooñu mën nañu ñàkk ci sëy, mais ki nga xam ne moom la la Yàlla booleel mu romb buntu kër yëpp jël la na, wax dëgg Yàlla war nga koo def bébé, war nga koo naxtaan, war nga lijjanti lekkam, naanam, ndax sangu na, xool ay dàllam, xool bouton. Ah, kooku su demee sax service ba muy liggéeyee, ah, day daal di yàkkamtee ñëw. Mais jëkkër ji nga xam ne da nga koy mbugal su guddi jotee, moment bii ma lay wax tey, am na ci góor ñi nga xamante ni lekkagunu, naanagunu, faalewuñ leen, fi ñu toog lan toog, lijjantiwuñ leen. Am na, am na jigéen ñi nga xam ne noonu la ñuy sëyee. Te nee naa la góor gi nga xam ne 7 heures du matin lay xëy, daal di dem service am, xamoo ndax dañ koy yendoo dóor, xamoo ndax dafa yendoo xeex, xamoo ndax dañ koy saaga, loolu lay fayee ko par mois. Parce que mooy loolu, nga daal di ñëw, du ñëwee wàcc rek, normalement war ngaa daw gàttandu ko, jox ko ndox mu sedd, fóon ko, dalal ko, ba nga xam ne bu fekkee dafa yendoo sax ak lu ko naqari, tubarkàlla, xol ba dana neex. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Yow de man la boroom Ndar.
Waaw, yow no, yow xamoon naa ne heure bi ngay dugg.
Yow sana ci yow tey leçon jonge pure et dure ngay joxe.
Non, tey moom dama ne 15 minutes bu ne nan ma bàyyi rek, ma man naaw, ma wax lu ma neex.
Non, damaa tëdd tëdd, mënumaa nelaw.
Non, doo ma sa nelaw ndax ci loolu ngay dox.
Waaw, du gis nga, xool, toogal nag.
Ci loolu ngay dox, nga ne waa ji tey xeelu na la wala laa ragaju.
Tey ah. Xam nga tey dama bëgg yeggale série de xotti bàyyi.
Free.
Xam nga dama série bi.
Série lan?
Xotti baa.
Xotti baa, non, loolu amatul.
Xotti ko tereet nga jàkkaarloog moom na am na photo ci roxo bi, xam nga dama ko dégal benn photo yi.
Këppal.
Mën ko photo.
Këppal.
Du ma Damay jël
Këppal, di nga këpp de. Doo jël APH bi, du ma ko nangu, da ngay mbartalu maa ma mëroon ngay def, maa bañ. Yow comme koy xotti nga, yow xotti baa bi, loolu ñëpp ma ko laaj est keroog émission bi dafa toj. Non, ndar-ndar bi, barke Sëriñ Tuubaa du ma rey. Nee na moom bala moo tëdd day sol baa, mais day xotti kanamu baa bi tareet la koy def. Man ah waay, safar bi la yóbbu Ndar mu la gën a xam yoonu Ndar, ah mooy Ndara ngi. Allo.
Ma ne waxal soxal mbay, soxna May, nga ne ko baat bee neex, loolu tax waa ji da ko laajte.
Doy na waar, ma monsieur Dia. Allo monsieur Dia, ndeysaan dafa daal di këpp. 88 628 06 66. Gars yi nag heure bii la ñuy agité, gars yi heure bii la ñuy poobaru, comprendre nga, daal di woote. Allo, non mais mujj na doy waar. Dama fi daal di jaare rek tubaarkàlla di leen wax ni li ñu joxoon cërale woon ci simili dafa mel ni yegg si nañ ci cappaandaw ji.